Nga xam ni daanaka boo naree jóge fii jëm luy mel ni ville ak wala yu koy jege wala environ, dafay xaw a compliqué. Donc boobu ba léegi maa ngi wër wëraan ci koñ yi pour seet fu ma mën a jaar nu mu gën a gaawee rek.
Xam naa Macky la complot ba mënoo yegg si. Ousseynou Ly, démb seen wooteem tëggum bool bi, yéen waa Yewwi Askan Wi, noo koy xaymaa njëkk?
Waaw, bi ci njëkk, Babacar, da nga may may rek ma nuyu askanu Sénégal, doomu sénégalais yëpp ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi wala ci biti réew. Li ma ciy teg rek mooy kàddu jaajëfal, kàddu jaajëfal, ndax démb ñun ñëpp am na loo xamante ni li anglais di wax naan "no comment", am na loo xamante ni no comment la. Maanaam li ñu gis démb dafa sedd xolu bépp sénégalais boo xamante ni mbañ moo nekk sa xol, bépp sénégalais boo xamante ni dignité moo nekk ci yow. Donc di rafetlu taxawaayu sénégalais yëpp ak fépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ku ci nekk am nga noo mandargale woote bi nga xam ni Yewwi Askan Wi woote na ko. Donc di beral nag jaajëfal ci gox bi nga xam ni fa laa bokk, mu di waa Médina, ci taxawaay gi nga xam ni taxaw nañ ko démb, ñoom ak sénégalais yëpp, pour ànd ci li nga xam ni moom la ñu woote. Ndax dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, ndax dafa am loo xamante ni dañu yaakaaroon ni dafa jeex ci réew mi, te gis nañ ni jeexul ci réew mi. Ndax jàngat biñ ci njëkk a def moo di Sénégal démb wañ nañ Macky Sall ni ko mën nga moom sa armée, mën nga moom sa police, mën nga moom sa gendarmerie, waaye mënoo moom suñu dignité. Macky Sall, mën nga moom sa justice, waaye suñu ngor ak suñu dignité ak suñu mbañ, Macky Sall mënoo ko moom. Loolu mooy jàngat bi nga xam ni moom la ñuy njëkk a def ci événement wu démb bi. Ñaareeli jàngat bi moo di sénégalais yi dafa am benn message bu clair bu ñu wane démb. Ndax bi ñuy wootee Yewwi Askan Wi, leader yi, notamment le président Ousmane Sonko, dafa waxoon ni lii nii ñuy woote mooy tëggum casserole gi, tëggum bool gi, ñaar rekk ko tax a jug pour wan Macky Sall ne ko ànduñu ci sa doxalin, ànduñu sa yorin gi nga xam ne moom nga yore Sénégal. Ne leen nag képp koo xamante ni àndoo ci, d'accordoo ci, na nga génn ba su àllarba démb bi diggante ba 20 heures ba 20 heures 10 minutes ngir feeñal ko. Te yaakaar naa, xoolal lii kër ci Sénégal, xoolal lii koñ ci Sénégal, xoolal li ay département ki commune, ay gox-goxaat ak i région ci Sénégal, amul benn kër goo mën a dugg te gisoo fa benn bool buñ fa yëngal. Xam naa ni sax boo demee palais de la République gi, am na ñoo xamante ni ñu ngi fa di fa liggéey, waaye ñoom tamit am na nu ñu feeñalee seen ànd ci bésu démb bi.
Tëgg mi am na ñu xam ne dëgg la ci ñoom, waaye pom yi itam bëri na ci lool ak mbiri gi. Loolu du ngeen ko boole ci xayma gee?
Ma ne Babacar, ça va être très difficile yow fi nga toog noonu pour nga mën a xam ñan ñooy tëgg.
Ça va être très difficile yow tamit ci yow nga mën a xam ba xam ñi doon tëgg ñëpp tëggu dëgg la wala tëggum po.
Li ñu gis daal, Babacar, loolu moom la kenn mënta neenal, mooy woote nañu démb, sénégalais yi génn nañ, ànd nañ ci woote googu. Léegi nag yow su fekkee
Abdou Diouf Junior am na lu Abdou Diouf Junior am na lu bëgg a laaj.
Am nga nag ci fi nga toog loo mën a xaymaa ci ñii ñoo doon génn pour foofu wala kii, ah Babacar, kon Yàlla may na la.
Abdou Diouf Junior.
Waaw Babacar, di dalal Ousseynou Sow, ñu lay sant di la gërëm. Ousseynou Ly, Ly ak Sow ñoom ñëpp yem ay Halpulaar lañu. Di la dalal bu baax, di rafetlu ni nga nangu nekk suñu gan ci RFM Matin. Ousseynou, gannaaw po mi nga xam ne Babacar souligné na ko, man dama bëgg a ñëw ci cëslaay li, maanaam lan mooy dëgg-dëgg ndëgërlaayu li tax ngeen jël boobu initiative? Ndax da ngeen gis ne doon nañ ko def feneen rek dañ ko war a def, wala dafa nekk une autre forme de lutte boo xam ne da ngeen ko war a taxawal, war koo wéyal?
Abdou, da nga may baal rek ma wax ni vraiment ce serait très réducteur ngeen toog fi ngeen toog ne pom mi ngi gis démb, ndaxte li ma ko waxee Babacar, li ñu gis mooy sénégalais yu génn ànd ci woote boo
Non, Ousseynou, foog ñu déggoo, waxuñu am po, dañ ñi.
Parce que non, Abdou Diouf dafa wax po.
Dafa juum, dafa juum, tëgg bi la bëggoon wax, dafa juum.
Parce que ñi génn démb, fulla ak fayda ak mat gu mat gu mat moo tax ñu génn, ndax fii kenn sexalu fi lem kenn. Ba leader Yewwi Askan Wi defaluñ daara sénégalais luy tax buñ leen woowee ñu mën a dagg seen yitte. Mais dafa fekk ni la ñu woote dañ ci gis seen bopp, te loolay cëslaay li moo nekkoon li ñu wax ca conférence de presse. Ji nga, xeex dafa bëri ay façon, xeex dafa bëri ay forme.
Te président Sonko wax ko, nee na amaana bu ñu wootee manifestation, du ñëpp a mën a génn ñëw bokk ci manifestation bi. Bu ñu wootee, xëy na ñi ndaw ñi di def wàcc ci tali bi jàmmaarloo alkaati yi, du ñëpp a ko mën, donte ni am na ñu koy bëgg. Léegi nag ni ñuy def mooy dañuy domestiquer la résistance, dañuy sociabiliser la résistance. Te forme bii ñu def, donte ni njëkkeewul Sénégal, am na fu mu doon am, ñu jël ko woo ci Sénégalais yi. Message bi dafa simple, dañ ne képp koo xamante ni àndoo ci Macky Sall ni mu yore réew mi, àndoo ci Macky Sall ni muy jëlee askanu Sénégal di leen bunu xataal, di jël ay acteurs politiques di leen bunu xataal, di tëj ak tijji, di tànn ku war a dem élection ak ku warul dem élection, képp koo xamante ni àndoo ci Macky Sall ni mu yore réew ak waa këram, ci ni ñuy luubalee alal, ni ñuy nootee askan wi ba tey ji ñëpp nekk ci jafe-jafe, képp koo xamante ni àndoo ci, démb nga génn feeñal ko, mooy téye bool tëgg wala lu mu mën a doon. Tey li ñu gis nag, wax dëgg Yàlla, lu waay xanaa keñ moom, maanaam mauvaise foi rek, waaye li ñu gis mooy askanu Sénégal démb, képp koo xamante ni bañ nga, yaa ngi nekk bañkat, wane nga ko démb. Te looloo am solo, ndax mooy li ma wax sànq ne képp koo xamante ni yow, Macky Sall mën na moom justice am, Macky Sall mën na moom armée am, Macky Sall mën na moom police, mën na moom police am, mën na moom gendarmerie am, waaye askanu Sénégal seen dignité kenn mënu ko moom. Te looloo nekkoon ci slaay li démb. Gis nañ nag ndam li ci Yàlla def, di jaajëfal Sénégalais yi, ndax la ñuy woote du pour Ousmane Sonko, la ñuy woote du pour Khalifa Sall, la ñuy woote du pour Habib Sy, du pour Déthié Fall, du pour Aïda Mbodj, du pour keneen ak keneen. La ñuy woote pour intérêt askan wi la. Te yaakaar naa appel bi ñu def, askan wi gis nañ ci seen bopp ba nangoo sóobu ci xeex boobu noonu.
Léegi dañoo bëggoon xam tey jii, yéen a ngi naan, parce que yéen a ngi ŋàññi doxalinu Macky Sall, Ousmane Sonko bu nekkoon président tey, est-ce que bépp manifestation bu am ci réew mi da koy autoriser? Mën nga ko garanti?
Ousmane Sonko, c'est un démocrate, waaye nag pour nga tàggale Ousmane Sonko ak Macky Sall, da ngay xool seeni discours ak seeni parcours. Donte ni Macky Sall démb lii la doon wax Sénégalais yi ci ni bu ñëwee, ndax may fàttali ni ba mu faloo, discours yam doon njëkk a tenir dafa ne l'une de ses priorités, ce n'est pas de construire des routes ou des autoroutes, c'est de rétablir l'état de droit. Donc moom dafa fay ci mission boobu ak lépp lu mu mën a defal Sénégalais yi. Mais nag Ousmane Sonko ak Macky Sall mënoo leen tëkkale, ndax boo xoolee seen jaar-jaar, seen ngëm-ngëm, nga xam ni du benn. Donc am nañ njort, am yaakaar, am yàqin ni tey ji yaakaar gi askan Sénégal am ci moom, ci ni li muy woote, discours am ba majoritairement ñu souscrire ci, ëllëg bu ko Yàlla dénkee réew mi, te lu ñuy ñaan la 2024 Yàlla def ko, gëm nañ ni problème yii nii ñuy wax ci bañal nit ay marché, parce que nit ñi mën nga leen bañ a dimbali ci seen dund, waaye nag suñu amee lu ñu métti, ni leen ko constitution mais bu leen ko bañal. Donc yaakaar la ñu am ci président Ousmane Sonko, te gëm nañ ni en fonction de ses discours, de ses convictions, gëm nañ ni ëllëg bu ko Yàlla joxee réew mi, dana lii nii tey démocratie dina fi sax. Waaye nag dafa am loo xamante ni ñun li ñu bëgg mooy bëgguñu benn nit ñëw di promettre. Li ñu bëgg mooy askan Sénégal bu jug taxaw ba bépp acteur politique bu la Yàlla dénkee réew mi ëllëg, su la neexee nga nekk ci say mbir, waaye di nga jàmmaarloog askan boo xamante ni ñoo lay exiger, xamal la ni fi nga teg sa tànk baaxul. Donc ñun loolu la ñu gën a soxla, soxla wu ñu ay homme providentiel.
Noonu gisee, Ousseynou Louy, xibaar yi jëm ci ne keroog àjjuma jee dafa am ñenn ci yéen ñu def bëggoon a defi ñaawteef ci réew mi, attaqué ay centrale électrique, xeetu attentat ni ko ñenn ñi gisee, ba am ñuñ ci jàpp. Ñuñ ci jàpp bi leen enquête kat yi di laaj, am na lu bëri lu ñu wax ci ay xibaar li ñu fas yéene woon sànni ay xeetu bomb yu ndaw yu ñuy wax cocktail molotov. Yéen waa Pastef, waa Yewwi Askan Wi, nu ngeen di jàngatee loola?
Waaw, xibaar googu de ñoo ko gisandoo, te comme nee nañ enquête la, ñu ngi koy suivre di déglu. Waaye daal dafa am loo xamante ni bëgg nañ ko ci leeral. Ñun moom, lu tukkee ci presse duñ coo jox nopp de. Li ñuy jox nopp mooy ñi nga xam ne ñoo nekk avocat yi te nekk ci dossier boobu. Ñu xool nag fu wànnante mujjee gëtam, ndax gis nañ fi nag.
Lan mooy lu tukkee ci presse duñ ko bàyyee nopp?
Waaw, ndax dafa am nag loo xamante ni fu ku ndóobin rey sa maam, foo gis lu ñuul daw. Ndax gis nañ fi dafa am loo xam dafa jege.
Lu tax nga nekk ci presse bi di wax comme RFM Matin gii nga ne di wax?
Dafa am loo xamante ni.
Déet, Ousseynou, Ousseynou, lan mooy sa problème ak presse bi?
Waa, déglu ma, ma wax la. Boo ma déglu kan ma wax la. Ndax dafa am loo xamante ni dafa mel ni dafa jege manipulation, ndax bu ñu gisee presse bu naan.
Près de 255 personnes ont été arrêtées, te diggante Ziguinchor ak Ndakaaru liñ fi arrêté matul 100 nit. Donc loolu ci lan nga koy dugal? Dafa niru xeetu manipulation. Donc suñu gisoon nañ fi presse boo xamante ni dugal nañ fi ay chargé duye ay éléments d'enquête ba fu ñuy mujj gis nañ ni dara xewu ci, mooy kaaw imam Aliou Ndao. Gis nañ fi itam presse boo xamante ni relier na fi que ni opposant fii dafa am ay firme pétrolière yu koy jox xaalis, gis nañ fi mu mujj. Donc am na loo xamante ni nag bu teewaatee dañ ciy teey. Moo tax
Léegi bu ñu jàppee ne li ngay wax, bu ñu jàppee ne li ngay wax noonu dëgg la, léegi leneen li presse bi wax yëpp te doon dëgg, boo ko tegee, est-ce que sa jàngat geeg sa taxawaay bi normal na?
Non Babacar, il faut que ñu déggante. Dama ne man waxuma lu presse wax du dëgg ak du dëgg, dëgg la am du dëgg. Li ma wax dama ne lii nga xam ni dañ ko annoncé te dañ ne dafa xewoon ca manifestation yi, ñoo ngi koy déglu di ko suivre. Waaye comme nag dafa nekk mbiru yoon, ñañ ciy jox foi di leen jox suñu nopp mooy avocat yi nga xam ni tey jii ñooy taxawu ñooñu noonu ñu ne dañ leen a jàpp ci yu mel noonu. Donc bañ a jël rek suñu xel ak suñu xalaat ak suñu nopp dékku ko ci loo xam te ni day tukkee ci presse, ndax nag am na presse boobu li may wax moom du lu ma nëbb, ndax Sénégalais ñëpp xam gis nañ fi ci wàllu loo xamante ni dafa jege xeetu manipulation, te bu yooyu yu mel noonu amee ay sew-sew la yoo xamante ni ñun dañ ciy bëgg tey.
Ousseynou, ba léegi ma dellusiwaat bëgg commencer par leeral benn mbir rek. Li ma wax sànq, c'était pour rebondir ci question bi nga xam ne Babacar posé na ko, parce que quand même pour dépasser carrément chapitre boobu, am na ñoo xam ne ma riirandoo bi moo leen ci dugaloon. Néew ma mooy majorité bi, waaye li nga tontoo dafay mel ni yow loolu nga comprendre. Man li ma bëgg a wax ci leneen loo xam ne Babacar junj na ko sànq mooy ñi nga xam ni dañ leen arrêté. Gis nañu ne quand même benn affaire bu xaw a sensible boo xam ne ba léegi ñu ngi koy xaw a relier ak manifestation yi mu jëm ci wàllu conflit Casamance, rawatina lu jëm ci wàllu rébellion ak yooyu mbir yooyu. Ba léegi ndax am ngeen ci benn firnde ni am na quand même ñenn ci yéen ñoo xam ne bokk relier nañ leen ak affaire bu mel ni boobu?
Waaw Abdou, dafa mel ni li ma wax sànq rek Babacar, dama ne ko lii nga xam ni dafa tàmbali ñu annoncé ko ñu dégg ko, dama ne ñu ngi toog di seetaan fu muy mujj. Waaye ba fii ñuy wax ak yow, liñ ciy jox, ñi ngi ciy jox suñu nopp, suñu xel ak suñu xalaat mooy avocat yi nekk ci dossier bi. Naan leneen li nag gis nañ fi jamono yi ñoo xamante ni génn nañ fi, andi nañ fi seen dossier bopp, donc ñu ngi toog di leen seetaan.
Daa mel ni yegg si nga RFM, waaye bul yéeg escalier yi ndax jàppoo, toogal foofu rek. Man ni toogal, bul yéeg escalier yi.
D'accord.
Waaw, toogal, toogal noonu. Sinon rek du sotti, boo yéegee fii da ngay xëxët, doo entraîner, meloonu Sonko.
Babacar, may dellu ci ni am na loo xamante ni dafa mel ni lu ñuy togg la, waaye tëgg boo gis nag daaneel baa ëpp solo, ndax daaneel bi moo di dafa am loo xamante ni nguuru Macky Sall da ko mës a namm. Donc la ñuy togg ñoo ngi leen di déglu di seet fu ñu mujjee moom. Waaye nag bu fekkee ni da nga jël manifestation boo xamante ni c'est pacifique, ay leader dajale askanu Sénégal yépp le 8 juin bi passé, mu nekk manifestation bu pacifique, nit ñi dajaloo fa ba ndam am. Tey jii yow nga génn di qualifier activité boobu de mouvement insurrectionnel. Donc loolu xam nañ bu baax a baax.
Mais pourquoi Ousseynou Ly, yéen, pourquoi Ousseynou Ly, yéen loo leen wax mooy dëgg, lu nguur gi wax du dëgg, pourquoi mu war a demee noonu?
Waa déet, xam nga li ñuy wax itam dañ ko teg ci ay firnde. Li ñuy wax waxuñu ko nii pour wax ko, dañ ko teg ci ay firnde. Te firnde gi moo di bi ci gën a jege mooy mars 2021 bii passé, gis nañ ci ministère de l'intérieur bu génn di wax naan force occulte, li xew ci manifestation yi ay force occulte la ñoo xamante ni ay xamuñu fu ñu jóge pour ñëw déstabiliser réew mi. Te Sénégalais yi ñoo doon génn doon manifester seen métit ak seen naqar ci réew mi. Waaye loo ci gis ay weer, benn weer wala ñaari weer, les forces de défense et de sécurité génn xamal askanu Sénégal gëni fii jàmm rek a fi am, ñoom seen kaaraange askan bi ñu ngi koy saytu ni mu waree. Est-ce que loolu du désaveu? Ñooñu noonu génnoon wax ni ay forces occultes ñoo fi nekk, ba tey ñu les forces de défense et de sécurité ñëw démentir rek. Bu ñu ñëwee tey di ñu wax ay wàllu rébellion lu mu mën a doon, dañu ciy teey, ndax seeni pexe xam nañ ko.
Seeni mbébét xam nañ ko. Li ñu bëgg mooy vent de révolution et non une révolte. Révolution bi nga xam ni dafa du commencé juddu ci réew mi.
Ousseynou.
Ndawu Sénégal porté ko. Vent de révolution boobu lu ñu bëgg a seet à tout prix nuñ ko étouffé, loolu du dox.
Ousseynou Ly bokk ci communication, pôle communication bu Yewwi Askan Wi, nekk membre PASTEF. Ousseynou, gis nañ ne Ousmane Sonko woote waat na beneen ndaje ci fan yi ñu jëm, muy ndaje moo xam ne moom daanaka.
Àllarba.
Waa àllarba, daanaka tëkku na ci Macky Sall, ndax nee na daf koy jàpp rek wala moom mu def li mu bëgg. Ndax jàppoo leen ni am na ay risques yoo xam ne seen leader quand même mu ngi koy encourir?
Du risque, ndax nit boo xamee sa responsabilité, xam taxawaay bi nga war a am ci sa réew ak ci sa askan, mënatoo teg sa bët ci ay risques. Yow li ngay gis mooy fas yéene taxaw temm ngir taxawal xeexal sa dëkk. Donc ñun gisuñu risque. Beneen bi du mbiru tëkku, tëkkuwul Macky Sall, tëkkuwul kenn. Daf ko fàttali ni ko réew mii di Sénégal mënuñu am ay charte lu jiitu la constitution mi nga xam ne mooy ndeyu charte yi ci Sénégal gépp, ndeyu texte yi ci Sénégal gépp, moo may doomu sénégalais liberté wu manifester, liberté wu rassembler wu, liberté wu feeñal bu ànduleeg nguur gi. Moo ko may itam liberté tamit goo xamante ni xëy na bu àndee nguur gi mu feeñal ko. Mais yow Macky Sall nekk ci réew mi ne non seulement seeni bëgg-bëgg duma ci taxaw, ndax la ñu am akum néew jël na ko jaay ko jox ko tubaab bi, teg ñu fitna, teg ñu coono moom ak waa këram, ba pare wëlbatiku ne Sénégal kenn du ko fi manifester.
Mais Ousseynou Ly, liste seen liste bi ñu niilal, seen liste bi ñu niilal te indi coow li, foofu la ñuy daanelee. Seen liste bi nga xam ni nee nañ du bokk liste nationale titulaire Yewwi, Ousmane Sonko moo njëkk a dem ci Facebook bi ne liste ba yàqu na, seen liggéey yàqu na. Est-ce que war naa wax loolu ba pare wëlbatikuwaat ne génn leen ñu xeex ci mbedd mi?
Babacar, soo ko waxee noonu day mel ni da ngay andi.
Léegi wax ñu nuñ ko war a waxee, wax ñu nuñ ko war a waxee.
Li mu bind mën nañ ci ñëwaat. Waxul ni liste bi yàqu na ba abadan. Erreur dafa am. Code électoral tey jii bu mënu, code électoral ci boppam bu demee ba prévoir ni nit mën na def erreur ñëw corriger ko, donc xam nañ ni erreur mën na jógee fu nekk. Waaye li ñuy seet mooy li ma koy waxee, bu erreur amee dañuy dem xool ket code électoral bi, xool ba xam ndax erreur bi dàq na liste bi wala déet. Te Yàlla dafa dogal nag code électoral bi, erreur bi am ab doublon la. Doublon nag candidat ba la concerné wu liste bi. Donc bu ñu wëlbatikoo nag taxaw ne liste bi yëpp lay dindi ba empêcher leader Yewwi Askan Wi ne du ñu dem élection, loolu dañoo def li leen neex. Donc damay défier nag ñii di déglu rajo yëpp, ñiy déglu émission bi, fu waay mën a génne ci code électoral bi këyit bind goo xamante ni day feeñal ni bu doublon amee mooy ñaari benn nit bu nekkandoo ci ñaari liste, que ni liste boobu.
Waxtu bi dab nañu, waxtu bi dab nañu. Ousseynou Ly, ñu ngi lay gërëm bu baax. Jot ngaa yegg si waaye da ngaa tardé, te pourtant Médina nga dëkk, ay dëkkandoo lañ. Ñu ngi lay gërëm, Ousseynou Ly bu Pastef ak Yewwi Askan Wi. Àjjuma, àllarba kon fas yéene ngeen wàccaat. Ousmane Sonko ne day forcer manifester. Ñu bëri seen xel ñaaw na ci dëkk bi yënguwaat.
Forcé wul manifester, day jël li ko constitution may. Leader Yewwi Askan dañu fas yéene jël, ndax manifester, ma koy fàttaliwaat, du lu ñu forcé.
Jeex na de waxtu wi.
Constitution wu Sénégal moo ko may ndaw doomu Sénégal pour ñu mën a taxaw waxtu wu ñu bëggee, fu mu leen soobee ñu taxaw feeñal fa seeni naqar. Loolu constitution moo ko may, forcé wuñu dara nag.
Jërëjëf Ousseynou Ly, jërëjëf Abdou Diouf Junior, jërëjëf Faty Dieng. Mbokk yi, 8 heures léegi mu jot, El Hadj Assane Gueye yegg si na ci xabaar yi.
En cette période de chaleur et de grande chaleur d'ailleurs.